Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Jërëjëf bokki jullit yi, jërëjëf bokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi topp seen rubrique Touba ma yónni. Tey la talaata, yemoo ak 10 fan ci weeru octobre 2023. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll ñëw na nag ci toj-toj bu doy waar, toj-toj boo xam ne mi ngi nekk ci Xaayra. Boo jëlee corniche bi jógee garaasu Dakar jëm corniche su Serigne Cheikh Saliou, boo ñëw bay tolloog station bi, benn toj-toj a ngi fi boo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne fu yàqu-yàqu amee te ku dend ak kuy defar du ca feeñ. Ñu ngi jaajëfal baax a baax Serigne Makhtar Mbacke mu Serigne Moudou Moustapha Falilou. Gis ngeen mbokk yi, pawaas bi ni mu ko defee ci mbedd mi, mënoon naa yem buntu këram de, waaye jël na mbedd mi daanaka ba agsi ci tëli bi. Kooku kat moo xettili oto yi. Gis ngeen ni fi oto yi jaare, bu amutoon waxuma la oto waaye nit sax du fi jaar. Waaye mbokk yi, lii ba kañ? Lii dañ koy seetaan. Touba nee na lii ba kañ? Waaye nag alhamdulilah, boo xoolee gauche day doo am fenn foo jaar, waaye boo xoolee droite gis na defar na ko buntu këram ba tolloog tëli bi. Nga xam ne oto yi léegi au lieu kon ñuy jaar ci kaw tëli bi, ci buntu kër sëñ bi la ñuy jaar ndax pawaasu sëriñ bi. Kon yaakaar naa ne bokk yi, lii waree su ko seetaan de. Ñiy defar tëli anañu? Ñiy defar tëli dañuy bàyyiwaat ni tëli bi ba déwén màggalu Tuubaa ñëwaat fekkaat ko fii, doo am foo jaar. Ab laaj la nag: ana CRD yi, ana CDD yi, ana réunion évaluation yi, lan lay jariñ lu ñu defalagun? Mbokk yi, ab laaj la. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll, Touba ko yónni woon tey jii, mu nekk ci Xaayira, ci route corniche bi, jàkkaarloo ak kër Serigne Mokhtar mu Serigne Moudou Moustapha Falilou. Ñu koy ziare di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam dooli wéram. Mbokk yi, dëkk baa ngi nii rek, seetaan rek ba kañ? Kenn duñu ko defaral, ñun rek ñoo koy defaral suñu bopp de. Ñaan gi nangu na, xaalis am na fi, xam-xam am na fi, doole am na fi. Lan moo des? Song ko rek di déglu ndigal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.